Mu ne sëñ bi nee na woon àqi sëriñub tarbiya moo ëpp, moo gën a diis àqi waajur, ndax sëriñ bi nga àndal ci yoonu Yàlla mu la ciy teete dalay defar, te li muy def bu sottee àjjana rekk ngay dem. Sa waajur nag moom sa yaram wi rekk lay sàmm ko toppatoo, te yaram wi moom mi ngi bàyyi ko woon ci suuf te ci suuf lay dellu. Kon yarub waajur du weesu àdduna. Ku waajuram toppatoo na mu waree itam te weesu wut yaram wa rek rek rek, mën naa bokk ci waa àjjana, mën naa bokk ci waa sawara. Mu ne kon nag ku bëgg a mucc ëllëg da ngay jaayanteeg nitu Yàlla koo xam ne mën na laa teete ci yoonu Yàlla ba nga mëneeg sa boroom. Boo ko deful rek dal di dund doon jaahil, te booy dee it doon jaahil. Te ku dunde noonu deexe noonu nag sawaraa ku gën a yeyoo. Wa man maata bi xayri bayxatin maata jaahilan, wa man maata jaahilan fannaaru awlaa bi. Daa bokk ci addis ba, waaye ba ko yonante bi wax jaayanteeg kañu fal muy ilimaan jullit ñi, topp ko te xam ne Yàlla nga topp ko yonante bi, moom la addis ba doon tegtale. Sëñ bi nag bëgg a leeral ne nitu Yàlla dëgg-dëgg daa wecc yonante bi ci yow, boo jaayanteeg moom te Yàlla rek tax mu aw yow fa yonante bi daan aw ak saxaaba ya, nga daal di am texeg teeg ëllëg, am dundu gu sax faw faw.